TV, comme ni ngeen ko gisee rek, ñu ngi fi nga xam ne mooy ci permanence bu Pastef. Ginnaaw bi nga xam ne ni ki suba ak jàmm lañ war a amal meeting bi fii ci Golowaar bu Ndoyeen. Fii nag jamono ji ñuy wax ak yéen, mbokk yi baree bari jógee fu ne, di ay patriote, ay mag, ay ndaw, ñëpp ñëw fi ngir xaarandi seen leader Ousmane Sonko. Ginnaaw bi ñu fi ñëwee nag, ñu daal di amal sànq ni ko déclaration yi fi am yëpp, kii di Serigne Cheikh Thioro def ko ak ñu mu ci àndaloon ñëpp. Ginnaaw loolu nag, ñu ngi ak kenn koo xam ne mooy Sonko Senior, moom jógee ba fi nga xam ne mooy ca département bu Mbour, ca commune bu Diass. Moom moomee nag, ginnaaw bi mu ñëwee fii, li nga xam ne mu ngi xew ci réew mi comme actualité, en tant que jeune patriote, en tant que koo xam ne mu ngi suivre li xew, yenn déclaration yoo xam ne nii léeg-léeg dañuy tudd di askanale ñenn ñoo xam ne danoo bokkee ci parti bi di Pastef les patriotes, di leen wax ne ñoom ay nit la ñoo xam ne seen kàddu rafetul, dañuy jibal ay saaga ba ci yenn yoo xam ne sax dañ koy dégg ci kilifa yi ñu leen koy askanale. Moom nag, en tant que koo xam ne sën la, mu bëgg a dellu si waat si lu nu mel ngir rek gën a leeral ñi nga xam ne dañuy dégg mbir mi ba ñuy jël ñenn ñi di leen askanale yenn saaga yi, bugg ko boole ci Pastef. Mu dellu si waat si en tant que jeune, waaye en tant que koo xam ne day joxe waale conseil ci ñi nga xam ne ñoom ñoo bokkee ci parti bi di Pastef, ñu gën a xoolaat mbir yi ak li nga xam ne moom leen ne askanale. Ndax nag Olof Njaay def ne weddi tuuma du ragal, mais setal sa der la. Kon ñu nuyu ko rek, bàyyi ko mu nuyuwante mbokk internet yi. Sonko Senior, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Maa ngi nuyu journaliste yi fi teew yëpp ak site internet yi nga xam ne ñoom ñoo jàkkaarloo ak ñun, di kontaan bu baax a baax a baax ci laaj bi nga xam ne yéen laaj ngeen ma ko, ma war koo tontu, war a waxtaan ak yéen, waxtaan ak sénégalais yi. Ndax fan yi nag dañu seetlu benn actualité boo xam ne lu ñu jaaxal la ñun patriotes yi. Président Ousmane Sonko nekk suñu njiit, nekk suñu kanam, waaye tamit yar ñu façon yarin boo xamee ne du ay saaga nit wala xas nit wala dàggasanteeg nit wala wax nit lu ñaaw wala jëf-jëf ju ñaaw. Waaye tamit mu jàngal ñu li nga xam ne moom mooy dëggu, dëggal ak jub ak jubal ak respecté mboolem kilifa, moo xam kilifa diine la, moo xam kilifa aada la ak ku mënti doon. Di wax ne nag damay bàyyiloo xel Sénégalais yi ne nga jël sa profil WhatsApp wala jël sa profil Facebook wala profil bu mu mënti doon, nga def ci président Ousmane Sonko wala nga def ci ku la neex, ngay saaga nit ñi, di xas nit ñi, loolu tekkiwul ne ci njabootu président Ousmane Sonko nga bokk wala ci njabootu kooku nga bokk. Ndax loolu yomb na lool, nga ubbi sa compte, jël photo ku la neex def ci, wax lu la neex, loolu tekkiwul ne ca kooku nga bokk. Kon di wax ne di invité jeunes yëpp, jeunes sénégalais yëpp, patriotes yëpp, di wax ne saaga baaxul, saaga amul benn njëriñ. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax dafa wax ci benn xadis ne min akbaril kabairi chatmu rajuli li walidayhi. Ñu ne ko kayfa yastumu rajul li walidayhi? Mu ne yasubbu aba rajul fa yasubba abaahu wa yasubba umma fa yasubba umma. Mu ne bokk na ci bàkkaar yi nga xam ne mooy bàkkaar yi gën a rëy, mooy nit di saaga ay waajuram. Ñu laaj ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw, naka la nit di saaga ay waajuram? Mu ne nit de muy saaga ay waajuram moom mooy ne dafay ŋaññ wala saaga ki nga xam ne mooy waajuru keneen, su ko defee saaga boobu nekk ne waajuram la saaga, wala mu saaga ki nga xam ne mooy baayu jàmbur, mu fekk ne moom tamit moom baayu jàmbur baayam la saaga. Kon li ñu mën a jàng ci loolu mooy ndekete yoo nit dana tibb saaga di ko jëmale ci moromam, ndekete yoo moom saagawul kooku, boppam lay saaga. Kon saaga amul benn njariñ. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee ne képp koo xamee ne mënoo wax yiw na nga noppi, boo mënta wax yiw na nga noppi. Kon Ñas Kumba Abdallah, muy suñu maam, muy suñu baay, muy suñu xalifa, ñu ngi lay ziyaara bu baax a baax a baax Ñas, di la wax ne ñun ñii di patriotes yi de, ñun duñu ay saagakat, ñun ñii di patriotes yi de duñu ay xastekat, ñun ñii di patriotes yi de duñu ay nitu fitna. Waaye day bu fekkente ne Ñas dafa am ñoo xame ne ñoom ñoo la informé, Yàlla dafa wax ci alquran ne in jaakum faasiqum bi naba'in fatabayyanu. Su ngeen déggee ab mbir boo xamee ne ab tuuma la wala lu mënti doon, ñu jëmale ko ci seen mbokk, na ngeen ko leerlu. Mu ne lan moo tax mu jàngale ne nañ ko leerlu? Mooy lan? An tusibu qawman bi jahala waaye fa tusbihu ala ma faaltum nadimin. Mooy mu yóbbu nit ci réer ba tax muy ŋaññi nit kooku wala mu jàppal kooku en, mu dem ba ci biir mu découvrir ne diw mii de la ma ko doon jàppal yépp, la ma ko doon jàppal ci mbonte ak ci xaste yépp, ndekete yoo ay sos la. Kon rëccu dal di dellu si ci nit ki, loolu la ñuy bañ. Di wax ne Ñas Kumba muy suñu maam, Di suñu xarit, ndax dem nañ fa, toog nañ ak moom, xam nañ ne kilifa la te ku bëgg dëgg la, ku bëgg lii nga xam ne moom mooy alxuraan la, ku bëgg jeunesse su sénégalaise la. Di wax ne wax dëgg si Yàlla, ñun day sa wax jooju nga wax Ñas, duñ la mës a saaga, duñ la mës a saaga. Ñun patriotes yi, doo ko mës a gis mu génn ci suñu gémmee ñi. Ñas Kumba Ñas, yaay suñu maam Ñas, yaay doomu Cheikh Al Ibrahim Ñas. Kon du yell ci ñun mukk ñu taxaw di la saaga wala di la ŋaññ. Waxuñu la sax yow Ñas, waaye ki gën a suufe ci ñun, ki gën a tuuti ci ñun sax, dañu mës a yëkkati kaddu saaga sax di ko jëmale ci moom Ñas. Kon di wax ne ah, ñun day xamuñu loolu fan nga ko jëlee wala fan nga ko déggee Ñas, waaye day dañ lay wax ne ñun patriotes yii day, ñun ñi nga xam ne ñun ñoo topp président Ousmane Sonko, topp ñu ko ndax jëmmam, topp ñu ko ndax jëmmam. Man fu ma dem wax ko fa, président Ousmane Sonko dañ koo topp ndax projet bii nga xam ne moom la ñu indil, ak ku mu mënti doon ak lu mu mënti doon, loolu intéressé wuñu. Li ñu intéressé ci kaw suuf mooy lii nga xamee ne Sénégalais yi ñoo ngi koy dund ci ay jafe-jafe depuis 1960 ba tey. Le président Macky Sall mi nga xam ne moo fi nekk, ñu jàpp ne juddu na après l'indépendance. Tey jii nii dund na ci li nga xam ne mooy dund na li nga xam ne mooy souffrance, mu dund lu metti. Ñu amoon yaakaar ci moom, jàpp ne day gannaaw loolu bi mu ñëwee fii dana mën a yërëm population bi, dana mën a woyofal ci population bi. Mu ñëw mu gën a metti. Du ñu ne deful de, def na, waaye wax dëgg si Yàlla, ak lu mu mënti def, état continuité la. Mënoo dëkk ci état ngay dund ba faw, loolu mënta nekk. La mu def mu bari wala mu néew, gërëmee nañ ko ko, waaye nag tamit nañu nangul lii nga xam ne mooy suñu leader bi nga xam ne Yàlla moo koy yëkkati, te toujours buñ koy gën a suuxal, Yàlla di ko gën a feeñal. Kon nit boo koy jàpp di ko galgal, jàpp ko di ko diaboliser, jàpp ko di ko sonal, Yàlla di ko gën a yëkkati, war ngaa xoolaat sa bopp, dellu gannaaw. Kon Niass Koumba, ñoo ngi lay ñaan réew mii nga ñaanal ñu jàmm, waaye réew mii nga waxtaan ak ñun, waaye réew mi nga yedd ñu ñun ñëpp, ñu xam ne réew mi ñun ñoo ko bokk, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Kàddu yi nag kilifa gi du kàddu pour tontu la, kàddu yi nag du kàddu pour ñàkkele teggin, waaye kàddu yi lenn la, moo ne sa doom lañu, sa sët lañu, ci sa njaboot lañ bokk, waaye ñu bëgg waxtaanee, bokk waxtaanee ak yow réew mi rek, te teg ko ci yar ak ci dal ak ci teggin. Di la ñaanal wér gu yaram, nga yàgg fi lool te wér, ak mboolem xalif yi nga xam ne ñoo ngi fii ci Sénégal. Di leen ñaanal jàmm. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Ok, jërëjëf. La waaye tegee it ci yar mu doon dellu siwaat li nga xam ne mooy actualité am réew mi. Gërëm leen, sant leen baax yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñu topp fii ci Info 7 TV ak ci Leeri TV. Kon ci kanam tuuti ñu jox leen dig daje, comme ni ñu ko waxee rek, di wéy di topp lépp loo xam ne événement la, actualité la fii ci diwaan bu Bawol, rawatina mitinu Pastef bi nga xam ne ni ki suba ak jàmm ñu ngi ko war a amal. Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm, ñu fanaan jàmm.